Si biir couvre-feu bi ni amal, samba boy yi ñu ngi profité di amal seen ñaawteef. Naka guddi 15 jàpp 16 si weeru avril bii bi 2 heures du matin di jot, lañu woo poste police bu Mbàkke ngir yëgal leen ni kat am nañu teew si benn quartier di amal ay ñaawteef. Naka noonee tamit beneen appel jib, équipe bi doon def patrouille jubali directement si zone bi leen woowee. Ñoom nag amal nañu seen ay reconnaissance ba teg loxo ñi nga xamante ni ñoo amal attaque bu nu mel si gox bi ñu naan Bobareel, à quelques kilomètres de Mbàkke.
Malheureusement fekkuñ leen fa. Ñu gis fa soxna si nga xam ni wala borom kër gi nga xam ni Samba Boy jot nañ koo gaañ. Si jamono bi ñu ko jëlee indi ko fii si poste bi di ko déglu, am keneen ki nga xam ni ootewaat na si Daaru Salaam extension, xamal leen ni am na ñu nga xam ne attaqué waat nañ foofu beneen kër. Si noonu commissaire bi ak ay éléments am génn dem pour xool ñooñu. Bañ demee, ñu def benn reconnaissance, dàqante ak ñoom di xool fan la ñooñu dugg, jotuñ leen gis. Ñuy retourné waat, ñëwaat si fi ñu jógee, xool seen trace yi ba mujj gi ñu topp leen, topp leen bañ dem ba si dëkk bu ñu naan Bobaleel. Foofu lañ dem làqatu woon. Bañ fa demee, Yàlla dimbali ñu bañ fekk fa ñett si nga xam ni bokkoon nañ si ñi nga xam ni yaakaar nañ ni ñoo def ñaawteef yooyu noonu. Si seen biir defin yooyu noonu nag, ñi nga xam ne jot nañ leen songu, am na ñi nga xam ne gaañ nañ leen si, damm nañ si seen loxo, jël nañ si seen alal lu demee ni xaalis wala ay téléphone ak ay téléviseur. Si biir loolu tamit am na benn ndaw soo xam ni bu am ay 30 at buñ ci jotoon a enlevé, yóbbu ko ba si àll bi, ñu bàyyi ko foofu. Mais alhamdulilah, mujj nañ ko gisaat, fekk ko si àll bi.
Defkatu ñaawteef yi nag fekk nañu si ñoom lu takku si ay jumtukaay ak tamit lu nu njort ni dañ ko jëloon si doomu aadama yi.
Ba ñu demee def perquisition seen fi ñu leen fekk foofu noonu, fekk nañ fa ay matériels yi nga xam ni dinañu ya jox yaakaar ni ñoom ñoo def ñaawteef yi nga xam ni moom lañ leen ñu toppee, mi association de malfaiteurs. Mu mel ni lu mel ni ay coupe-coupe, ay jaasi, lu mel ni ay kuur yoo xam ni mën nañ see dóor nit di si gaañe nit, ak lu mel ni ay fetalu artisanat, fetalu tëgg, ak benn ñaari moto Jakarta yoo xam ni fekk nañ ko foofu noonu. Bañ leen indee nag, déglu nañ leen, xool nañ leen, saytu nañ leen. Am na li nga xam ni moom lañ leen ñu toppee, muy association de malfaiteurs. Ñeneen ñi nga xam ne ñoo des ci bande bi moom, ñu ngi la ñuy wëragum, gisaguñ leen.
Police bu Mbàkke di wéyal enquête bi ngir xam ñan ñoo tàqee ci jëf ju nu mel. Ci biir daje bi ñu doon amal di jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, kàngamu police yi nee nañu kat Touba am na tamit ñuy profité ci couvre-feu bi doon ay samba boy. Ne sax commissariat spécial bu Touba jëloon nañu seen ay matukaay ba ci guddi 6 jàpp 7 fan ci weeru avril, jàpp 12 ak tamit juróom ñoo xamante ni dañu lëkkaloo ak ñoom doon jënd alalu sàcc wala bokk ñu ànd ak ñoom ci li ñuy def. Attaque yéen daan amal nag, ñoo ngi ko jëmale woon ci boutique alimentation yi wala bijouterie yi. Naka noonee sax lu tolloog 17 jëloon nañu seen alal. Ba tey kàngamu police bi ñu ngi yëgal ni ñoom bu ñuy dem dañuy amee charrette mbaam wala charrette fas. Waaye nag bokk na ci leen gën a jàppale si ñu mën teg loxo samba boy yooyu mooy vidéo surveillance yi. Amal nañu seen enquête, jébbal leen nag procureur bi. Ba tey ci liggéey bi nga xamante ni police mi ngi koy amal ci biir couvre-feu bi, nekkat am na ay borom oto ak ay borom moto Jakarta yu sàmmoowul ak yoon di yóbbu ay clients ci gox yi di Diourbel, Darou Mousty wala Dakar. Jàppoon nañ ci nag lu tolloog 26, 17 yi doon ay chauffeuru Allo Dakar, juróom-ñeent nit yi doon ay dawalkatu Jakarta. Police di yëgal ni kat liggéey bi nu amal ci diggante Touba ak Mbacké ba teg loxo waaye ñawteef yi mi ngi xewee ci biir couvre-feu bii.